Yàlla, soxna soosu di Ndumbe tàyyiwul benn yoon di wër ci dëkk bi di yàq deru soxna Ami ak Salma. Ginnaaw jotaayam ak xaritam boobu nga xam ne mooy jabaru Duudu bi, ba ñu tasaaroo, ba ñu tàqalikoo, kiy jëm nii, kiy jëm nële, mu wéyal mission ndax bëgg-bëggam mooy soxna sii di soxna Ami mu bundo xataal ko, gàcceel ko, fitnaal ko, yàq daram ba dootul jarati dara ci koñ bi, ba daldi génn seen secteur boobu. Ndax lan? Ndax dafa jàpp ne soxna Ami nekkam foofu arrangé wu ko, mën na am ndam ci kawam, ndax gis na ne jot nañoo jotee ci mbedd mi, am na tuuma yu mu teg ci kawam, te deru soxna Ami bu setee, maanaam bu amee ndam, ñëpp xam ne liñ koy waxal du dëgg, moom mooy am gàcce. Waaye mbañeel goo xam ne rek personnellement moom daf ko bañ soxna Ami, teg ko ci ay fiiraange ak ay règlement compte, di jàppale waale xaritam doomu ndeyam bi nga xam ne mooy jabaru Duudu. Ndeysaan. 10 fan yi njëkk ci weeru koor, woor nañu ba am 10 fan. Ki nga xam ne mooy soxna Ami di yaayu Salma gis na ne lañu jëndoon ca ravitaillement ci xaalis boobu ñu leen fayoon bor boobu di 200 000 yooyu ñu faje woon ci seen doom ak li mu jaayoon matériel mi ba amoon ci 10 000. Loolu la booleeg xaalis boobu noonu nga xam ne moom la yoroon, maanaam li mu jotoon dajale ak li nga xam ne moom lañ ko joxoon. Moom soxna Ami, ravitaillement ba mu jëndoon muy ceeb bi ak dawlin bi ak li jëm ci wàllu dund gi, gis na ne moo ngi jeex. Moo am tiitaange jaaxle lool, daldi wax ak doomam Salma ni ko: "Waaw Salma, ah man de xaw na maa amuk jaaxle." Salma ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Ah, li ñu fi amoon ci ravitaillement day moo ngi bëgg a jeex, ndax fi mu ne ceeb bi rek a ci des, dawlin bi jeex na, ndax bidon bi ñu jëndoon daanaka nekkuloon bidon bu mag noonu noonu, te it ñi fiy ñëw di màjjaal yépp dañ leen di jox, ndax du ñu am ba noppi nit ñëw soxla lu mu dundalee njabootam te duñ ko jox. Ba tax na daal fi mu ne ravitaillement bi moo ngi bëgg a jeex, suukar si daanaka 1 kilo moo ci des, ndugg mi jeex na. Ah, commencé naa jaaxle de." Salma laal di ree ne ko: "Ah yaay, loolu day dara, koor gaa ngi dem, xëy na balaa koor gi jeex incha Allah dina am, dina mën a continuer tuuti ab diir rek." Noonu mère bi ne ko: "Déedéet, koor gi kay 10 fan dong moo jàllagum, te lii fi des nii yaakaar naa ne bu ñu ci ndogoo tey ak suba mu jeex. Ah, doy na waar de, te fi mu ne bu jeexee day xanaa Yàlla ñëw, waaye day fenn fu mu mën a wutee ndimbal awma ko." Salma ne ko: "Ah, nañ ko am ci Yàlla ndimbal, dama la daan wax rek, buñ ko am ci kenn kenn ko dul Yàlla. Man de yow yaa fi nekk di tiit, waaye man tiituma, jaaxlewuma." Yaa ji ne ko: "Ah Salma, boo tiitul jaaxlewul nag nu ñuy def? Seetal ne lii bu jeexee, waxuma la sax ñun ñi nga xam ne dañuy woor, waaye xale yi xiif bi dina métti de. Te wax dëgg Yàlla man sama ngor ak sama xol moo ma mayul may toog di gis sama njaboot di xiif. Loolu day tiis ci sama xol lool, day métti ci man lool. Lu ma mën a métti ci àdduna rek loolu ci lay bokk." Salma ne ko: "Yaay, dangaa baax rek, waaye billaahi Yàlla mën naa defar lépp, mën naa am ni nga koy foogee du demee noonu, Yàlla baax na." Noonu ki nga xam ne mooy yaay ji daal ni ko: "Waa yow, kii bi nga doon wax, commerce yooyu nga doon def, mooy foofu ñu la doon jël ngay dem di liggéey di ñëw di leen jaayal par journée, xanaa danga ko arrêté? Ndax boobu léegi bi nga waxee ne da ngaa arrêté woon waxaatoo ma dara. Pour man sax da nga amoon ay mbir yooyu rek la rek, su paree nga delluwaat foofu." Salma ne ko: "Boo gisee ma toog ci kër gi arrêté liggéey yooyu ma doon def, billaay yaay, fi mu ne nii xoolal, yor soowu ndox dugg ci biir marché bi di ko jaay, am ci bénéfice andi ko ci kër gi, du dara ci man, fierté la ci man. Waaye problème bi mooy nit ñi yaay, da ngay génn di jaay, il ñu ñëw di jënd, di la draquer, di la dugal ci yoo xam ne kenn xamul lu mu doon.
Ñoom daal jigéen bu ñu gis rek jàpp ne kii daal mel na ni war a mel rek, warul jaay. Faw ñu jëm laa dugal ci loo xam ne nekkul lu la gënal. Te bu doon loolu rek kon man du ma ñëw di jaay. Bañ gisee may ñëw di daan sama doole di jaay, lañu war xam ne caaxaan taxumaa jug. Waaye nit ñi ñoo loolu bàyyi. Moo tax fi mu ne nii ab génn jaxasoo bu bari sax bëggatuma ko, dem ci marché bee ko ñëw sax bëggatuma ko. Waaye nag comme situation yi toll na foofu, ah, dinaa làmbaat rek, Yàlla baax na. Ma delluwaat sama patron boobu, su ma mënee jox ay glace wala mu jox ma ay kii, ay yenn matériel, mu di ko jaay rek, lu ma ci am bénéfice andi ci kër gi rek, Yàlla baax na. Noonu yaay ji ne ko: ah, baax na, yow noo ko xalaatee rek jàpp ne mooy li gën rek, man ànd naa ci ak yow, ndax xam naa ne yow ko am fulla nga, lépp looy def looy xam lay doon, te décision yi ngay jël itam xam naa ne du nekk loo xam ne lu lay gaañ la. Ah, kon Yàlla baax na. Ca ëllëg sa, Salma daal di dugg ci marché bi. Soxna soo xam ne dafa yor benn cantine, yor ay frigo. Moom nag xam na Salma ci dëggu ak jub. Salma mosoon na koo liggéeyal, mu am ci kontaan lool. Gis na ne Salma bokkul ak yeneen xale yi, dafay jaay, dafay gaaw a jaral, andil ko versement, mu jox ko lim ci am ci bénéfice. Waaye Salma bi mu décidé arrêté, moom xamul lan moo tax Salma bëggoon arrêté. Topp na ci ba sonn, jamono bu nekk day woo Salma ngir mu ñëw. Waaye Salma li ko tax a arrêté mooy marché bi, yenn comportement nit ñi ak ni ko nit ñi, surtout xale yu góor yi, ni koy cokkaasee dafa bari trop. Ñenn ñi di ko proposé xaalis ak ay wàllu mbëggeel ak yu bari, te loolu dafa dem ba soof ko. Taxoon na mu bëggoon arrêté jaay bi mu doon jaay. Waaye nag bi mu demee ba gis ne daal fi mu ne ñoo ngi bëgg a loru, ndax ceeb rek moo fi des, te li fi des ci ceeb bareetul, seen ndugg mi ñu amoon yépp jeex na, mu obligé nag delluwaat foofu. Bi mu demee, patron bi kontaan lool, daal di koy versel ay bagages ngir mu koy jaay ci marché bi, maanaam ay glace ak xeetu crème ak yu mel noonu. Salma jël li ñu ko jox, dugg ci marché bi di jaay, di wër. Noonu premier jour bi nga xam ne Salma jël na li ñu ko joxoon, muy ndab loolu nga xam ne ci la def glace yi ak crème yi ak ndox yu sedd yeeg yooyu, sachet ndox yi, pour jaay ko. Carafe boobu mu yoroon muy ndab loolu di wër. Bi mu doxee tuuti rek, clients yi tàmbalee ñëw. Am ñaari borom place yoo xam ne dañu yor ndugg di jaay te ay góor lañ. Daal ni ko: "Eh jànq." Salma daal leen wuyu. Ñoo ko: "Da ngay jaay?" Mu ne: "Waaw waaw." Mu ne: "Ma xool." Salma day këj fas kanamam, du ci boole wax ju bari. Ñoom bu ñu ñëwee daal di commencé: "Waaw, ah, li moom li ñaata la?" Loo ko wax rek mu wax la li muy jar, waaye mayu leen kanam gu ñu mën a xuusee ci wax ji. Waaye gis nañu xale bi sat gi ne ci moom ak taar bi ne ci moom, mu xemmeem loo leen produit yi muy jaay, ñu koy mën a jënd. Suñu jëndee ba noppi, jox ko xaalis bi. Suñ ko joxee xaalis bu bari, comme exemple ñu bëgg a jënd benn crème glace boo xam ne 250 la jar wala 100 francs wala extra wala yu mel noonu, ñu jox ko 5000 wala ñu jox ko 10 000, daf naa leen amuma weccat. Ñu ne ko: "Ah, xanaa jaay rek doo wut weccat?" Mu ne leen: "Amuma weccat te mun mu fee nekk di wër ay weccat." Dañuy obligé ne ko: "Ah, man de lii laa yor." Mu ne leen: "Kon baax na, garaawul." Bu ñu xamee ne moo ngi dem nag, ñu door a génne xaalis pour jënd. Noonu bu ñu jëndee, mu continuer ak yoonam, boolew ci waxam ju bëri, fas kanamam rek, ndax léegi min na stratégie bi. Léeg-léeg nit dawal otom ba tolloog moom, daal di gaare: "Soxna si, jaay ma." Mu jaay ko. "Amoo weccat?" Ne ko: "Ah, lii laa am ci weccat de." Mu jënd, mu daal di dem. Mu xam ne kii su ko ubbi doon kanamam dina wax ak moom. Noonu la koy jàppoo ci diir bu gàtt, marchandise bi daal di jeex. Exemple, su jaayee valeur u 2000 wala 2500 wala 3000, bu ñëwee lam cay am du bari. Patron bi ay 400 wala 500 la ko ci jox. Waaye mu xam ne lii wërsëgam la, mu jëlaat, mu joxaat ko, mu jaayaat ba nga xam ne journée bi mën na cee am 1000 francs wala 1000 francs yu tegal, comme exemple 1200 wala 1300. Noonu nag ndekete bi muy jaay ci marché bi, Duudu romb na ko, mooy xaritu baayam bu doy waar boobu. Waaju doy waar jooju di Duudu romb na ko ak otoom, am lu mu doon jëndal waa këram yi ci ndugg, seen Salma di jaay. Duudu bi mu delloo këram nag, xel mi yépp nekkaat ci Salma.
Moom daal bu gisee Salma day mel ni ko àndul ak sagoom. Mu bëgg a teg benn stratégie, mooy fexe ba xam comme Salma ñoom sonn nañ ba di jaay ay ndox ak ay glace ak yooyu, mu profité ci loolu jéem ko proposer jànq, comme si Salma ñëw ci kër gi di liggéey comme jànq. Waaye loolu balaa mu koy def fa mu waxtaan ak jabaram, waaye ñi mu wut cee waxtaan ak jabaram muy insister rek. Salma moom bi mu jaayee ba wàcc dafa daldi ñibbisi ci kër gi. Buy ñëw nag day sonn lool ndax wër bu métti bi ak naaj bu tàng bi ak koor gi. Jamono yooyu Salma moo ngi wàcc ay 17 heures jàpp 18 heures, mooy heure bi ñuy julli tàkkusaan noonu ba noppi. Nga xam ne bu ñëwee dafay daal di sangu julli tàkkusaan, ñëw jàppale yaayam ci defar ndogu bi. Bu ñëwee nag day fekk ndeysaan yaay ji toog di ko xaar, ndax ceeb dong moo fi nekk. Mënuñoo dem yalwaani, mënuñoo ñaanaatu, mënuñoo def dara, te loolu rek lañu am. Salma day ñëw woon yaayam li mu jaay. Yaay ne ko kon baax na, yow rek laa doon xaar. Salma daal di gaawantu dem ci beneen boutique, boutique Ousmane boobu moom du fa jaar, da koy romb dem beneen boutique jënd fa diw ak yenn saf-safal yeeg sobleeg yooyu, ñëw ñu daal di togg. Mu jëndaale benn mbuusu glace wala café wala Nescafé wala meew, bu ñu ñëwee ñu mën cee defar lu tolloog seen doole, mën a ndogu ak xel mu dal, sant Yàlla sunu boroom ci xéewal googu mu leen xéewale. Ñuy dund ci loolu nag ba benn guddi boo xam ne ndogu nañ ba noppi, fekk Salma dafay sonn lool ndeysaan, ndax njaay mi daa metti. Jamono yooyu nag moo ngi doon jaay ak ay difficulté, clients yi sonal ko, ñi koy draguer ak ñi bëgg jaxasoog moom bari, waaye mayu ci kenn kanam, ndax wala fi nee nañ kanam kaso la, koo ko tëjal mu xam ko. Noonu ñu toogee di ndogu ak mbégte ak fierté, ndax li leen Yàlla jox doy na leen sëkk. Salma daal di laaj yaayam ne ko waa yaay, yow ana Idrissa Fane, daa mel ni gëj naa woote de, fan yëpp dégguñu ko. Yaay ji ne ko man moo ma jaaxal, waxoon na ma daal ne ma am na benn mission bu mu war a dem ci seen dëkk yooyu ne ci àll bi, ci àllu Angleterre yi. Su ma juumul dëkk boobu sax nee na frontière Angleterre ak xaw ma ban dëkk la. Benn mission bu mu war a dem foofu, ay liggéey yu ñu fa war a def. Nee na nag bu demee foofu peut-être du connecté wu. Ni muy waxee daal xam naa waxi seen waxi anglais yooyu rek, waxi gambien yi, maanaam browse defe naa mooy connexion defe naa. Nee na ñoom bu demee foofu daal du nekk online, xam nga naa dina fa def daal ay quelques jours, peut-être ay 15 jours yooyu. Waxoon na ma loolu ba doon na ma bëgg a envoyé sax xaalis bu ñu mën a garder, waaye man maa ne ko jaru ko. Salma ne ko ah yaay, gisoo ne loolu dara newu ci. Yaay ne ko yi jaru ko, jaru ko, Duudu moom dëgg Yàlla moom Duudu moom doomam di ma jox xaalis ma di ko jël ak lu mën a xew. Idi lu mu baax baax baax, lu ma jege jege jege, lu ma ko bëgg bëgg bëgg, Idi mooy Duudu mooy baayam, te àdduna dafa gudd tànk, te li ma daloon du ma dalaat. Salma ne ko wax nga dëgg yaay, tey moom ànd naa ak yow. Yaay ji daal di ree na ko yow danga maa jàpp kaañ, waaye baax na, du ma la wax dara. Ndeysaan noonu ñu tooñante daal di ree. Duudu ma nga këram ak jabaram, ñu koy taajal ndogu yu baax yu bakkane, xeetu lekk yiñ ba jàpp ne moo gën ci wér gu yaram, ak xeetu naan guñ jàpp ne moo gën ci wér gu yaram te bakkane lool. Jabar jaa ngi ko koy dereesal di ko ko tegal, muy xewlu waaye ak xol bu naqari. Jabar ji remarqué ne jëkkër ji Duudu nekkul à l'aise. Mu ne ko waa nijaay, lan moo xew te da nga fas sa kanam gi? Maa ngi la defar ndogu yi, xanaa kontaanoo? Tey sa plan laa la defar reer nangam, exemple yaa sa ginaar wala ex wala payla wala nangam, plan bu riis rek. Mu ne ko moom laa la defaral reer. Mu ne ko ah merci beaucoup, ah tey moom mooy loolu, tey moom sama xol neexut. Mu ne ko ah loolu moo tax ma lay laaj, dama bëgg xam lan moo tax sa xol naqari. Mu ne ko damaa xam ne su ma la ko waxee da nga fi indi ay problème ak ay coow, te man jàmm laa bëgg, ndax yow fiiraange dong mooy sa cat, baax nga trop mais da ngaa fiir. Moo tax nag man ma bëggoon waxtaan ak yow ci benn mbir boo xam ne sa arrangement la. Noonu jabar ji ne ko ah yow nijaay nag dangaa bari problème, waaye xam nga ne man waxuma la dara, yow yaay sama xarit, loo bëgg bëgg naa ko. Commencé di ko neexal, xam nga rek saaru soxna yooyu mu ne la ñuy mel, tey dañuy mel nii, bu ëllëgee ñu mel na le. Mu ne ko waaw, dama bëgg waxtaan ak yow, man ak yow Yàlla def na sëy nañ ba am nañ ay doom, Suñuy doom bi suñu taaw rek daanaka léegi waxambaane la, magam jëmm la. Léegi nag li ma bëgg mooy dama bëgg ñu waxtaan, amatuñu nëbboo. Te gis nga man dama réccu bu baax doxalin bi may doxalee ak soxna Ami mii ak kii nga xam ne mooy doomam di Salma. Jabar ji na ko ah loolu yow la rek, loolu moom sa décision la, ndax moom yow xam nga leen ñooñu moom yow loolu moom c'est sa affaire moom ak ñoom moom sama yoon new ci. Duud na ko li may waxatee ngi nii, yow yaa ngi nii déjà di mer, su ma tuddee soxna Ami rek nga commencé mer, lii mbaa jàmm la? Soxna Ami nag ak lu mën a xew jëkkëram sama xarit la woon te mosuma def dara lu ñaaw. Ah bàyyi si fiiraange gi, ah kon garaaw nañ ko bàyyi. Jabar ji na ko déedéet déedéet, waxal waxal, waaw waxal mu comprendre, waxal léegi amul benn problème, léegi loo wax rek man dégg naa la, maa ngi lay déglu. Mu ne ko waaw kay, Salma laa romb tey ci marché bi muy jaay ay ndox ak ay glace ak yu kenn xamul, sama yaram daw lool ndeysaan, ma yërëm ko ak lu ma ko mere mere rek sama xel mi yépp dem ci baayam.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Ma xam ne baayam sama wëllëre la woon, ak lu mën a xew rek man ak baayam am na fu bari fu ñu jaar, te Salma ndeysaan dafa xaw a niroog baayam. Sama xol bi daal naqari ci loolu, te xam nga ne jaay yooyu bariwul bariwul luñ la ciy fay, bu baree ba bari du passé 1000 francs, xam nga loolu. Jabar ji daal di muuñ, daal di ree ne ko 1000 francs kay, waaw wax nga dëgg de, loolu de moom bariwul moom vraiment, te da ngay wër ba sonn ak naaj bu tàng bi. Mu ne waa kay loolu tax ma yërëm ko, te yow ñaata weer yaay wut jànq mënoo ko am, bu école tijjee xale yu bari dañuy dem école, pour nga am jànq ci dëkk bi day jafe. Salma mi jàngul, arrêté na njàngam ngir jàppale yaayam, te kër gi ak seen kër benn la, doo ko bàyyi mu ñëw ci kër gi di fi liggéey weer wu dee, donte 3000 la sax wala 4000 ma fay ko ko, loolu laa bëgg nga jël ko comme jànq. Jabar ji xool ko daal ne ko ah ok, yow daal kon dangaa bëgg Salma mënoo jot ci moom, nga bëgg koo jël jànq. Jëkkër ji ko baax na, doy pere naa ci wax ji, man garaawal am problème, nañ bàyyi. Jabar ji daal di xalaat ne ko baax na, bu dee toll noonu noonu dinaa ci xalaat. Jabar ji benn côté intérêt ma nga ci parce que bëgg naa am jànq, waaye problème bi mooy Salma moom wóoluwu ko ak jëkkër ji. Bi jotaay boobu tasee ci ëllëg sa, comme jabar ji teewul làmmiñam, mu daal di daagu nànk dem seeti doomu ndeyam Ndumbe. Ñu dajee ñoom ñaar fa ñu daan dajee seen buntu kër taxaw. Mu ne ko ah yow tey dangaa ñëw ak tàngoor de, lu xew? Mu ne ko tey moom damaa jaaxle tax sama xel demul ci kenn ku dul yow sama doomu ndey, ndax xam naa ne yaa ma gën a rëy xel, yaa ma ëpp pexe, ma bëgg na nga xalaatal ma. Daal di koy expliquer li jëkkër ci wax yépp. Ndumbe daal di ree, daal di ne doo xam nga ne sa jëkkër daa nopp Salma, xam nga loolu? Mu ne ko waxal nànk, loolu la kay, xam naa ne daf ko bëgg, da ko bëgg indi ci kër gi rek. Mu ne ko effectivement, waaye nag man nee naa ko du ci dal, Salma moom ak sama kër yàlla tere, waaye nag damaa bëgg jànq nag, léegi loo may xelal nag? Daw si ne ko yow yaay dof, acceptel, nangul. Mu ne ko looy wax nii? Mu ne ko nangul na Salma ñëw, naxante leen ak Salma ak yaayam, wan ko benn xarkanam ba Salma ñëw ci kër gi. Su boobaa bul génn, bul dem fenn, ñëwal ma ànd ak yow ci sama sëriñ bi nangam, féticheur bii ne ci koñ bi nangam bi, daal di koy junj ab turu benn ñaankat ci wàllu njabar yooyu. Mu ne ko waaw kay, mu ne ko ku aay la, xalimaam du laal suuf.
Ñu sunguf ko, reen ko ba dëddale ko ak sa jëkkër ji, bu ndaxataal ko, toroxal ko, bu neexee sax nga rey ko. Mu ne ko: looy wax nii? Mu ne ko: waaw, nga humilier Salma, toroxal ko ba mu ne tot. Su boobaa li nga bëgg ci moom di ko am, ndax yaa ngi wut Salma mënoo ko am, di wut yaay mënoo ko am. Salma daagu ba ñëw sa biir kër, loolu occasion bu mag la bu mu la rëcc. Mu ne ko: effectivement, yow de xel mu rëy mu doy waar nga am. Ni nga ko wax noonu laa koy defee, ni nga ko waxee laa koy defee, incha Allah. Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Fi lañ yemalee épisode 12 bi, ñu jox leen di daje épisode 13 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.